Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk, yéen ngi ci Bawol Info TV, Abdou Khadre Seck mu nekk ci kàddu gi. Mbokk yi, tey di àjjuma, 10 fan ci weeru octobre atum 2025. Tey nag dañoo bëgg ñëw ci Aliou Sall mi nga xam ne démb dañ ko convoqué ci DIC, division des investigations criminelles. Waaye du Aliou Sall rek lañu convoqué, convoqué nañ tamit jabaram démb moom tamit ci DIC. Ndax démb Aliou Sall bi ñu ko convoqué di ko déglu, ndax moom kese lañ njëkk a convoqué di ko déglu, moom Aliou Sall. Ci biir laaj yi nga xam ne enquêteurs yi ñoo ngi ko doon laaj Aliou Sall, si la Aliou Sall tuddee soxnaam ci benn société boo xam ne Aliou Sall moo ko créé, mais soxnaam mooy gérante bi. Bi ñuy laaj Aliou Sall ci société bi, si la Aliou Sall tuddaale jabaram. Si noonu si la ñu dem convoqué jabaru Aliou Sall. Jamono ji muy Aliou Sall muy jabar ji, ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi ci ab garde à vue. Léegi nag, lan moo tax ñu convoqué Aliou Sall DIC? Ndax ñu bari bi ñu convoqué Aliou Sall DIC, dañ doon jàpp ne lu jëm ci mbirum Petrotim la. Ndax doon ngeen fi dégg ay jamono Aliou Sall sunu 400 000, sunu 400 000, ak reportage bi nga xam ne waa BBC defoon nañ ko fi, yéen a ngi koy rappelé wu. Mais du loolu moo tax ñu convoqué Aliou Sall. Loolu incha Allah dinañ ci ñëw. Mais démb tamit du Aliou Sall ak jabar ji rek la ñu convoqué, mais am na benn homme d'affaires boo xam ne bu ràññeeku la ci Sénégal jëm ci wàllum tabax, di Léopold Ngom. Léopold Ngom nag moom mooy njiitul société bi nga xam ne mooy Sertem. Dañoo bëgg ñëw ci lan moo tax ñu convoqué Léopold Ngom, ban lien la am ak Aliou Sall, ndax ñoom ñaar dafa am ay lien yu dox seen diggante. Ndax Aliou Sall ba muy jiite CDC dafa amoon benn projet bu mag boo xam ne ñoo ngi ko lancé woon bi Aliou Sall di nekk njiitul CDC. 2019 lañ lancé projet boobu. Kii nga xam ne tey mooy Léopold Ngom, moom moo nekkoon promoteuru projet boobu nga xam ne ma ngi tudd Tour des Mamelles. Danañ ci daal di ñëw. Waaye bu weesoo loolu, Aliou Sall dafa créer ab société bu yëngatu ci wàllum immobilier, jabar ji ci gérante bi, moom ak Léopold Ngom ñu bëggoon a taxawal benn projet immobilier boo xam ne projet boobu dafa mujjee yàqu, ba ñoom ñaar ñu jënd ab terrain fi nga xam ne mooy Almadi, ca wetu ambassade bu États-Unis. Lan moo doxaat diggante Léopold Ngom ak ki nga xam ne mooy Aliou Sall ba jokkalante xaalis am seen diggante, ba CENTIF def ci rapport, ba pôle judiciaire financier sant waa DIC ngir ñu defal ko ci enquête? Aliou Sall nag ma ngi ci garde à vue. Tey jii dinañu ko daal di déférer ci pôle judiciaire financier. Léegi nag mbokk yi, man am naa ay interrogation ci mbir mi, am naa ci xalaat aussi, mais lan mooy Tour des Mamelles? Loolu incha Allah, ndax Sénégal yi il faut que ñu xam lan mooy Tour des Mamelles ak lan moo tax ñu njortu ne xaalis bi ñu gis ne jógee na ci Léopold Ngom dem ci Aliou Sall, ñi nga xam ne ñooy waa CENTIF dañoo njortu ne mën naa nekk ay rétrocommission ci lu jëm ci wàllum marché bi Léopold Ngom gañe woon Tour des Mamelles, te Aliou Seck, Aliou Sall nekkoon jamono jooju directeur bu CDC, ndax CDC ñoom ñoo créé Tour des Mamelles. Dina ñëw ci lan mooy Tour des Mamelles, lan mooy importance bi, lan mooy njëriñ li, ndax projet boobu rek 38 milliards la. Promoteur bi mooy Léopold Ngom mi.
Léegi nag mbokk yi, dañoo bëgg a ñëw ci lu njëkk li nga xam ne mooy Aliou Sall mi ñu convoqué jabaram. Ndax fan yi da ngeen a dégg ñu ne convoqué nañ Madiambal Diagne, ñëwul, ñu arrêté jabaru Madiambal Diagne ak ay doomam. Ni nga xam ne moom la Madiambal Diagne jëlee ab société am dugal ci soxnaam, jël ab société am dugal ci soxnaam, dugal ci doomam, noonu la Aliou Sall jëlee ab société am dugal ci jabaram. 99% yi Aliou Sall, 1% jabaram. Loolu nga xam ne tey Aliou Sall ba muy créer société am boobu du tey mu dugal ci soxnaam, te mu am si sañ-sañ, Madiambal Diagne am ci sañ-sañ. Ndax Sénégal yi nag bu ñu convoqué Madiambal Diagne rek ñëwut, après ñu jàpp soxnaam, ñenn ñi dañuy jàpp ne daw gi Madiambal Diagne daw moo tax, alors que du loolu. Même su doon Madiambal Diagne ma ngi fi, même su doon dawut, buñ ko convoqué dañu convoqué jabar ji ak doom yi, comme nii ñu convoqué Aliou Sall ak jabar ji. Xam ngeen ne Aliou Sall ma ngi fi te convoqué nañ ko, pourtant convoqué nañ jabar ji. Yeneen mbokkam ak beneen jabaram ak yooyu duñ leen convoqué ci mbir mi bu dee laalewuñu ci, ndax jabaru Aliou Sall bi mooy gérante société bi ba pare am na ci part, naam bu dee part bi bëriwut. Ndax dafay am léeg-léeg famille yoo xam ne dañuy bokk ab société, jabar, jëkkër ak jabar wala yu demee noonu. Ndax bu ngeen xoolee Adama Faye, biñ ko fi convoqué, dañoo convoqué yaay ji, ndax dossier bi ak li ñu ko doon toppee yaay ji def ci feeñ. Ndax léeg-léeg ngeen gis ñu convoqué ñenn, xam nga tey par exemple tey Farba Ngom mii ñu convoqué, déggu leen ñu ne convoqué nañ jabaram, déggu leen ñu ne convoqué nañ chauffeur am, déggu leen ñu ne convoqué nañ garde corps am. Tey ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Seck, doomu Amadou Ba, biñ ko convoqué dafa bokk dossier akub chauffeur am. Loolu moo tax ñu convoqué ki nga xam ne mooy chauffeur bi, ñoom ñaar ñëpp sax ñoo ngi ci mandat dépôt. Loolu moo koy faral di waral, maanaam ay nit ñoo xam ne ñooy jël seen société dugal ci seen chauffeur wala seen mbindaan wala seen yaay wala seen baay wala seen rakk wala seen mag, nangam nangam. Te loolu tamit nekkul lu aay, mais li aay daal mooy yor ab société boo xam ne danga ko créer ngir def si li nga xam ne mooy blanchiment de capitaux. Loolu mooy li nga xam ne yoon daf koy tere. Léegi nag dañoo bëgg a ñëw ak yéen, ndax dafa am ñaari information yu ma bëgg a ñëw ma liiral leen ko, li L'Observateur bind ak li Libération bind. Li L'Observateur bind ak li Libération bind ci mbiri Aliou Sall. Léegi loolu laa leen bëgg a liiral. Su ma paree ma wax leen Tour des Mamelles ak Léopold Ngom, mais def tamit man tim sama commentaire, sama interrogation. Ndax nag enquête mën naa commencer ci 10 millions, teeree ji ci 10 milliards. Enquête mën naa commencer ci 10 millions, teeree ji ci 10 milliards. Ndax yow mën nga di enquête 10 millions, fekk ci biir enquête bi am na leneen loo xam ne sax amaana sóoraale woo woon ko, mais ci biir enquête bi ngay def ak ñi ngay déglu si ngay demee mu am yeneen piste yoo xam ne mën nga ko creuser ba gis fa leneen loo xam ne sax mooy gën a doy waar li nga commencé woon a enquête. Loolu aussi lu mën a nekk la. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy waa L'Observateur, ñoom liñ ci wax mooy dafa am benn terrain boo xam ne maanaam li waral convocation Aliou Sall, dafa am benn terrain boo xam ne ëpp na 1000 mètre carré, maanaam ëpp na 1000 mètres carré bu nekk Almadi.
bu nekk Almadi boo xam ne jamono ja nga xam ne tey moom la ko Aliou Sall doon jënd, maanaam jamono jooju tolloon na ci 1 milliard. Ndax Aliou Sall dafa am benn projet immobilier moom ak Léopold Ngom, ñu dem bëgg a jënd ab terrain Almadi pour seen projet boobu. Bi ñu demee gis terrain boo xam ne ëpp na 1000 mètres carrés, Aliou Sall société bi nga xam ne jabaram moo koy gérer, ñoom ñoo commencé ay négociation, ay waxtaan ak ki nga xam ne moom terrain bi nga xam ne plus de 1000 mètres carrés la. Société Aliou Sall bi nga xam ne soxnaam moo koy gérer, ñoom ñoo doon négocier ak ki moom terrain bi pour jënd ko pour Aliou Sall def fa projet immobilier bu mu bëggoon a séq ak Léopold Ngom. Kan moom terrain boobu? Ku ñuy wax Amadou Loum Diagne, benn homme d'affaires. Léegi ci noonu, comme Aliou Sall ak société am ñoo ngi doon waxtaan, doon waxaale pour jënd terrain boobu ci Almadi, mënuñoo jënd terrain bi yépp. Ñu ne léegi nañu proposer ku ñuy wax Mbay Fay, ku ñuy wax Mbay Fay mu jënd benn wàll bi. Su ko defee Aliou Sall mi lëkkaloo ak Léopold Ngom mi nga xam ne moom société Sertem daal di jënd beneen wàll bi pour seen projet immobilier. Maanaam Aliou Sall dafa ñëw, moom ak Léopold Ngom bëggoon a jënd benn terrain bu ëpp 1000 mètres carrés ci benn homme d'affaires bu ñuy wax Amadou Loum Diagne mu nekk sa Almadi. Mënuñu koo jënd lépp, ñoom ñu proposé ku ñuy wax Mbay Fay na ko kaay jënd genn wàll gi, ñun ñu jënd genn wàll gi def ci suñu projet immobilier. Terrain bi jamono jooju ñoom ñoo ngi ci jotee loo xam ne genn wàll gi loo xam ne toll na ci 600 millions, maanaam 600 millions yoo xam ne Aliou Sall, Léopold Ngom ak banque bi nga xam ne tey mooy benn prêt bu ñu def ci banque bi di Coris Bank. Léegi nag ñu gis ne dafa am ñaari transfert yoo xam ne dox na diggante Aliou Sall ak société Sertem bi nga xam ne Léopold Ngom moo ko créé. Transaction bu njëkk bi ñu yónnee Aliou Sall 150 millions ak 20 millions. Mais gis nañ tamit ne Aliou Sall am na ko ko yónnee 70 millions yoo xam ne dafa jóge ci Seeni Caam. Seeni Caam nekk rakku benn promoteur immobilier bu nekk Diamniadio. Léegi nag ki nga xam ne mooy Léopold Ngom mi nga xam ne tey mook Aliou Sall ñoom ñoo lëkkaloo woon seen projet boobu. Projet boobu sax Aliou Sall nee na mujjuta antu, dafa mujjee yàqu. Ndax léeg-léeg ay nit danañu teg benn projet, far projet ba du mujjee aboutir, peut-être ay jafe-jafe wala yeneen ak yeneen. Léegi nag ki nga xam ne mooy Léopold Ngom bu Sertem, moom démb déglu nañu ko ci dikk, après si lañu ko daal di libéré. Aliou Sall moom ak soxnaam nekk ca garde à vue. Tey jii si àjjuma ji lañu leen di yóbbu ci pôle judiciaire financier. Loolu l'Observateur bind. Léegi nag ñu ñëw ci Libération, moom lan la wax? Moom nee na dafa am benn rapport scientifique boo xam ne dafa gis ne dafa am benn société boo xam ne Aliou Sall moo ko créé. Société bi wàllum immobilier ci lay yëngu, tudd Makusa, tudd Makusa. Société boobu nag Aliou Sall moo ko créé, 99% Aliou Sall moo ko moom. Léegi CENTIF ñoom dañoo gis ne Aliou Sall mii kat am na xaalis bu jógee ci société Sertem ñëw ci moom. Te société Sertem boobu dafa gañe woon li nga xam ne mooy Tour des Mamelles ba Aliou Sall di nekk directeur CDC. Lan moo waral xaalis boobu? Lan moo waral jokkalante xaalis boobu? Lu waral lool? Loolu moo tax ndax CENTIF day faral di def lien yooyu, mu gis ne société bii kat mooy promoteur bi, mooy promoteur Tour des Mamelles, mu ngi tudd Léopold Ngom. Léopold Ngom moom société bi di Sertem. Aliou Sall moom moo nekkoon ay jamono 2019 directeur u CDC, te Léopold mii gisoon nañ ne moo nekkoon promoteur u Tour des Mamelles, te Tour des Mamelles Aliou Sall moo ko lancé woon. Waaye tamit dañoo gis ne Léopold Ngom xaalis jóge na ci société am dem na ci Aliou Sall. Lu waral lool? Loolu moo tax bokk na ci li tax ñu convoqué Aliou Sall, ndax CENTIF dañoo am ay soupçon ci lu jëm ci wàllum rétrocommission yoo xam ne dañu ko versé ki nga xam ne mooy Aliou Sall, ndax dañoo gis benn lien bu dox diggante société bu Aliou Sall bi ak marché Tour des Mamelles bi nga xam ne Léopold Ngom moo ko gagné woon en 2019, te jamono jooju Aliou Sall moo nekkoon directeur général bu CDC. Aliou Sall bi ñu ko jàppee après si la ñu teg loxo ki nga xam ne mooy ab ñaareelam bi nekk gérante société Aliou Sall boobu. Leneen li nga xam ne aussi am na mooy Aliou Sall nee na dafa am benn partenariat bu doxoon digganteem ak société bu Léopold Ngom bi, mais partenariat boobu dafa mujjee avorté, maanaam dafa mujjee yàqu. Léegi nag mbokk yi, yaakaar naa comprendre ngeen CENTIF. Te CENTIF nag ñoom dañuy faral di def ay soupçon lañuy day surtout soupçon, maanaam njort, ba pare dañuy def ay lien, maanaam ni nga xam ne tey moom la taskatu xabaar bi dëgg di defee liggéeyam, jël lii boole ak lii dajale. CENTIF genre yooyu lay def, ndax danaan mais gis nañ ne société Sertem bi dafa envoyé société Aliou Sall xaalis, te société bi Aliou Sall moo ko moom, société bi Léopold Ngom ñoo ko moom. Ñoom ñaar lan lañ seq? Lan lañ seq? Daal di def seen gëstu, def seen enquête. Si la ñu defee enquête que ne Léopold Ngom mii nga xam ne tey jokkalante ne xaalis ak Aliou Sall, moom moo gañe woon marché Tour des Mamelles ba fa Aliou Sall di nekk. Léegi nag mbokk yi, ñu ñëw ci Tour des Mamelles, ndax Tour des Mamelles dafa nekk benn projet boo xam ne benn taax mu mag a mag lay nekk, am taax, benn projet de construction boo xam ne 2019 la ko Caisse des dépôts et consignation du Sénégal daal di taxawal. Mu nekk benn projet, benn immeuble bu mag a mag a mag boo xam ne ci Dakar la, immeuble bu mag a mag boo xam ne projet boobu ñi nga xam ne ñooy groupe Sertem bu Léopold Ngom mi, ñoom ñoo nekkoon promoteur bi, ñoom ñoo yoroon li nga xam ne ñooy yoroon marché boobu. Tour des Mamelles nag, pose première pierre bi maanaam avril la woon 2019, avril 2019, ñu waroon koo jébbale ci njeexantalu 2022. Projet bi ma ngi tudd Tour des Mamelles, noonu la ñu ko tuddee, taax mi noonu la ñu ko tuddee. Ñi nga xam ne ñooy initiateurs yi, maanaam ñi nga xam ne tey ñooy maître d'ouvrage bi, ñi nga xam ne ñoo ko créé, ñi nga xam ne ñoo ko taxawal, mooy Caisse des dépôts et consignation. Jamono jooju nag Aliou Sall moo ko jiite woon. Xam ngeen ne Caisse des dépôts et consignation jamono ji Fadilou Keita moo ko jiite, te Fadilou Keita mi ko jiite jamono ji, xam ngeen ne fa la nekkoon ca Caisse des dépôts et consignation Ba ni ñoom Sonko gañee réew mi, après si la des foofu, mais mujjee nekk nag li nga xam ne tey moom mooy directeur général bi. Ki nga xam ne sax mooy Cheikh Sall, Cheikh Sall mi nga xam ne mooy maire bu Mbour, moom tamit jiite woon na CDC googu. Léegi nag Tour des Mamelles boobu nga xam ne tey maanaam xaalis bi ñoo ngi ko xayma woon ci 38 milliards. Ci 38 milliards, promoteur bi nekk groupe Sertem bu Léopold Ngom. Taax moomu nag ñoo ngi ko def fi nga xam ne tey fi clinique des Mamelles nekkoon ay jamono. Liggéey bi ñoo ngi ko commencé, lancement officiel bi ñoo ngi ko démarré avril 2019. Li nga xam ne nag mooy objectif bi, maanaam lan mooy sababu Tour des Mamelles, mooy benn taax boo xam ne bu moderne lay nekk, bu méngoo ak jamono, waaye nag dafay am ay espace de bureau de classe A, maanaam xam ne tey danañu mën a concurrencer ak maanaam infrastructure yi nga xam ne moo nekk ci ville nouvelle de Diamniadio. Bu weesoo loolu, taax moomu 16 étage de bureau moom lay nekk, waaye tamit dina am centre d'affaires, dina am ay salle de conférence, dina am ay restaurant, dina am espace de loisir, maanaam fu ñuy fowee, xeet yu demee noonu. Ñu ne woon dañu leen ko livrer ci décembre 2022, maanaam liggéey bi ma ngi door avril 2019, ñu ne woon danañ ko jébbale décembre 2022, xaalis bi toll ci 38 milliards. Waaye ki nga xam ne mooy Aliou Sall, moom dafa waxoon ne Tour des Mamelles boobu daal, bi ñu ko xaymaa xool ko, gis nañ ne njariñ li bëri na, waaye dina générer, maanaam dina dajale xaalis minimum gën ngaa gàtt lu ëpp 5 milliards ci at mi. Te terewul tamit ci lu jëm ci wàllum koomu réew mi, li nga xam ne ñoom moom la ñuy dépenser ak seen ñoom dina bokk ci li nga xam ne mooy suqali koomu réew mi. Waaye tamit ñu ne woon ci lu jëm ci wàllum ña fay liggéeyee, li mu mën a générer ci ay emploi direct ak indirect toll na ci 1500 emploi, maanaam 1500 ci ay emploi. Léegi nag mbokk yi, lu jëm ci mbir yi Aliou Sall mi nga xam ne tey jii dina dem ci pôle judiciaire financier. Aliou Sall nag moom nee na bi muy créer société bii nga xam ne mooy Makusa, nee na moom bi muy créer société bi fekk na boobu jóge na fi nga xam ne mooy CDC. Bi muy créer société bii nga xam ne moo doon lëkkaloo ak Léopold Ngom, nee na fekk na mu jóge CDC, moom Aliou Sall. Léegi nag dama jàpp tamit ne bu ñuy déglu du ñàkk, xam naa ne ndax homme d'affaires bi nga xam ne mooy Amadou Loum Diagne mi nga xam ne moom lañ doon négocier pour jënd terrain boobu, du ñàkk ñu déglu ko. Waaye tamit ki nga xam ne mooy Mbay Fay mi nga xam ne moom moo jënd genn wàll gi, ak ban relation moo dox tamit seen diggante ak Coris Bank, ak kan moo ko moom, ak lan moo dox seen diggante. Beneen bi tamit am na 70 millions bu benn waay bu ñuy wax Seyni Thiam envoyé Aliou Sall. Ci information, Aliou Sall nee na xaalis bu mu ko leboon la, fay na ko ko. Waaye ki nga xam ne mooy Seyni Thiam tamit, ci information, nekkul jamono ji ci Sénégal. Seyni Thiam nekk benn rakk benn promoteur immobilier bu mag a mag ci fi nga xam ne tey moom mooy si Diamniadio. Loolu bokk na ci li nga xam ne tey ay mbir la yoo xam ne jàpp naa ne enquête bi dina yegg foofu. Ban relation la Aliou Sall ñoom am ak Mbay Fay ba mën a dem woo ko pour mu jënd benn xaaj bi? Projet bi nga xam ne ñoom naloon nañ ko, lan moo tax projet boobu mujjuta antu? Ak terrain ba nan lañ ko mujjee def? Yooyu yëpp jàpp naa ni ay interrogation la yoo xam ne mooy pôle judiciaire financier ñoom amaana danañ ci def enquête bu gën a xóot boobu. Kon mbokk yi, ñu yónni yàgg tey xool ba xam wànnent fan lay mujjee.
ak i bëtam.